طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمون.
Témoignage yi war a def par rapport ak décès Marie bi ak nu mu jaaxale waa Sénégal.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di fay ñëpp. Marie Gueye dèjà sama doom la, ndax man ak papaam ay doom baay, bàjjanam laa, bàjjan nag la may woowe. Ba jeudi place ñëw na jox ma benn parfum bi lay da wax man wax yu garaaw. Chaque jour si man lay jëkke waxtaan, bu paree dem in bu oññegoo si man lay mujje. Ba dimanche sama mbokk bi may jaayandoo kanet yi dese yëpp moom moo ko jënd may ko xale place. Marie Gueye amul benn problème, ku baax ku baax. Mais gendarme bi, colonel bu jigéen bi bu deful woon lii man dina ma bett, ndax chaque jour plage ñun fa laay jaaye. Man 22 ans maa ngi jaay foofu. Chaque jour plage ni la ñuy def, bu ñu jaay ba ay 21 heures day ñëw acca laale leen, commencé di yooxu nit ñi. Te boo laajee nit ki identité da lay jox, mais nit boo ko laajee identité bu la joxee da nga koy bàyyi mu liggéey, n'est-ce pas? Bi passé ñuy jaay gerte, xale yu góor yor sa keesi gerte yëpp la ramasse. Ma ñëw di ko wax ne que ah madame pardon de doo may ñi, mais def ma finiti fële.
Fan la nekk?
Plage lay def descente ak gendarme am nga ko, mais plage lay def descente. Benn gaa bi da doon naan jus, bouteille bi daf ko padd mu aw fële ndeysaan. Noonu la leen jiitale yóbbu leen. Chaque jour lii lay def. Man mardi heureusement jaayu ma, mais samay doom yi li leen jaaxal nee na sama yaay buñ jaay woon moom affaire bi moo koy jël, parce que dama toog benn waayoo moom oo ne ma waa sagar, ma ne ko naa, mu ne ma waa Marie Gueye dégg naa dafa dee. Ma ne ko dee Marie Gueye dee ma ñoo nekk. Mu ne ma ah nee na gendarme place moo ko rey. Ma ne rey, ma ne ko coupé, mu coupé, ma woote place ki ma woo, mu ne ma moo ngi nii léegi léegi dañ ko laaj identité, joxe na ñoom ñu jiital ko, mu yoroon sandwich di lekk, ñu jiital ko, mais gel bi da ko xas ne ka doomu xaraam, moom mu fayu. Mais ndey ndey rek la, nit bu ko saagee day fayu. Nit boo respecté sa tenue pour man doo saaga nit. Te man xam naa ne billahi maa ngi ci dëj bii, bu ma fa fekkoon man ak moom ñooy mujj affaire, parce que du ma ko bàyyi mu yóbbu Marie Gueye. Man xam naa loolu, man du ma ko bàyyi mu yóbbu, parce que Maria du nit ku bon, xale bu baax bu bëgg nit mu nekk kenn du ñëpp ñëppay ree. Billahi wallahi taala man du ma waxantu. Ba ma ñëwee dégg affaire bi si lay jubal hôpital. Bi may dugg net hôpital, ambulance bi mu ngi koy jël di ko yóbbu autopsie. Monsieur le maire fa la ma fekk, si la woñ ko, maa ngi si garage bu 3 heures du matin.
Nga dem hôpital, médecin bi
Te man tey jii colonel bi ku ma laaj dinaa wax bay boo na def engagé si man, tiituma dara, ragaluma dara, mais dañu sonal ñun ñi nekk kii di jaay, dañu sonal, dañu may jàmm ñun ñu liggéey. Ñun amuñu lu dul géej, fii rek la ñu am, amuñu dara, ñun Ngor la ñu am, mais on est des Ngorois. Buñ est-ce que mën nañ génn dem dëkku jàmm di fa tedd? Mënuñu ko. Mais chaque heure dañuy énervé, chaque heure amul lu mu dul def xale yi géej. Bu fekkee dafa am ay banditisme, na dem si banditisme yi mu jël leen, wala mu xam ne muy def ay ñoom. Mais ñi nga xam ne dañu ñëw pour féewloo wala ñuy ñëw pour liggéey jaay, nañ leen bàyyi ñu nekk seen jàmm. Man loolu laa gis.
Kon nañ ko jaawale ak ñeneen ñi nga xam ne ay def
Non, man biñ koy ramasse man fekkuma fa. Man dañ ma woo, te ki ma woo man maa ngi Ngor, mais ki ma annoncé affaire bi Yoff la nekk. Mu ne ma sagar dégg naa Maria dañ ko rey foofu. Ma ne ko déedéet, loolu amul. Ma coupé oote place, ñu xamal ma ne léegi la ko gendarme yi jël, yëpp nañ ko si oto bi, mais wàccel nañ ko sànni ko si tali bi, mais ki ñu gis dafa dee. Si laay jóg daw rek génn. Sama doom bu góor bi day nii 12 ans la am, moo ngi woon foofu di osot, mais dana ma yaay dëgg la, parce que Marie Gueye gendarme mu ngi ko jiital, mu naan kaan yóbbu ma yóbbu ma. Ma ne ko Assane yaa nga fa? Mu ne ma billaahi yaay gendarme boobu daa soxor, xale bu am 12 ans wax na loolu.
Waajuram bu góor nan la ko dundee boobu yëgee yëf yi?
Moom waajuram dafa wàññeeku. Marie Gueye waajuram wàññeeku na, yaayam wàññeeku na.
Ay mbokkaam la fi nekkal, ñun ñi ay bàjjen lañ si moom. Mais wax dëgg ne Yàlla, du xale bu bon, ku baax la, ku baax la. Fu mu nekk kenn du ñëpp, ku baax la. Waaw, lépp lu mu am lu muy bokk ak doomu aadama yi, lépp lu mu am nag lu muy bokk ak nit ñi la. Billahi wallahi taala, xale bu baax.
Jërëjëf. Ñu ñëw Fatou, ginnaaw bañ la masoo di la jaale, yow yaa fa nekk noonu ak sa xarit Marie Gueye, su borom dogal mu dem wuyu ji ko. Ñu bëggoon xam nan la demee da nga nekk si géej gi ak buñ koy yóbbu.
Waaw, man dama ñëw laaj ko Maria lan la, mu ne ma daf ma laaj sama carte d'identité, ma jox ko sama carte d'identité, mu ne ma yow doomaraam nga, ma ne ko sama yaay jurul doomaraam. Après si laa ne ko indi sa saag bi, mu andi saagam taxaw ak ñoom. Man ma yéeg dem di déposer saagu Maria bi, jël sama téléphone ne dafa am ku may woo pour ñu libérer Maria. Ma ñëw tim Maria fekk mu dee. Biñ koy dugal elle est vivant, biñ koy wàccee mort lañu wàccee. Xaw ma suite bi nan la demee si kaar bi.
Si biir oto bi lañ ko dugal.
Si biir oto bi lañ ko dugal, waaw. Te biñ ko jàppee di ko dugal, am amuy dugg si oto bi, man vidéo naa ko, maa ngi vidéo bi, ñu jiital ko nii di ko dugal. Ba ma koy tooñ nakaan Marie Gueye demal si géej bi, Marie Gueye di reetaan na man faa dañ ma tooñ, maa ngi dem maa ngi ñëw. Ci laa yéegee dem déposé sac bi. Bi ma déposé sac bi ñëw, ñu fekk ñu tëral ko foofu noonu, ma làmb fekk Marie Gueye mu dee.
Ñu bëri tamit ñu ngi leen wax ne balaa ñu temps bi ñu koy yóbbu da doon xuloo ki nga xam ne moom mooy gendarme bu jigéen. Ñu bëggoon xam kàddu yi ñoo échangé, yenn genre kàddu la.
Non, kàddu yooyu moom fekkuma fa, parce que moom moo ma expliqué loolu, ne ma daf ma laaj sama carte d'identité, ma jox ko carte d'identité, mu ne ma doomaraam nga. Ci la ko gel bi waxee, ñu nag ñooñu yóbbu ko, ñu yóbbu ko si oto bi, ñu koy dugal muy dund. Mais bi mu ñëwee di xool Marie Gueye, dama fekk Marie Gueye dee, ñu bàyyi ko foofu noonu.
Mu nga ñëwee xool nga ko?
Fekk mu dee.
Waaw, yaram bi amul benn ay.
Instant boobu man ma woon seetlu loolu sax. Ci laa xaaree bàjjanam ñëw ak benn doomu bàjjanam, ñoo ko yóbbu ba hôpitalu Ngor.
Yaa ngi hôpital?
Maa ngi woon hôpital, man ak bàjjanam ak doomu bàjjanam ñoo ko yóbbu ba hôpitalu Ngor. Après médecin bi si la génnee ne néew ngeen fi andi, man xam naa ne néew laa andi foofu noonu.
Kon bu ngeen koy yóbbu biir hôpital, médecin bi dina leen néew ngeen fi indi, yóbbu leen fi nit, kon mën nañ jàpp ne gendarme yi ñoo ko rey.
Mais yaa ngi dugal nit koo xam ne day dund, wàcceel nit ku dee tamit, kan moo ko war a rey? Amul benn feebar lu dul goitre laa xam si moom, te goitre boobu yàgg na ak moom, waaw.
Marie Gueye kan la woon si yow?
Marie Gueye kenn la woon ci man, sama mag la woon, sama yaay la woon, sama xarit la woon. Mu jox ma cër, respecté ma, déggal ma, buggul ma mer. Bàyyi na fi ñaari doom, bàyyi na fi ñaari xale, ñaari seex, kenn ki man la ko tuddee. Nit ku baax, ku ma yëg teg si respecté ma. Dañ doon dem ba naan Marie Gueye dama ragal, ndax déggal bi ma déggaloon, jox ma respect, te mooma mag, bëggul kenn mer. Chaque jour mi ngi si man, ilu Ngor ba laa nekk, sama place foofu, chaque jour mi ngi si man, du def loo xam ne nii yëguma ko, chaque jour.
Soo amee message bi ngay wax askanu Sénégal, ginnaaw ñu bëri découvrir Marie Gueye si anam bi ñu daal di koy faat fi nga xam ne fu dëkk si Ngor, ana ba message ngay lancé askanu Sénégal di leen wax sa xarit nan la meloon?
طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟
Amoon na yërmande
يقابلني يوم المقفى المشفع.
Kenn du mer, ñëppay rey.
Bàjjen laa si moom. Waa, mbir mi de ni mu demee mooy Marie Samba benn xaritam moo doon anniversaire ci plage Ngor bi. Moom mu Gendarme yi brigade Ouakam ñëw di ramasse même pas sax 21 heures. Léegi fi ñu ko fekk muy commandé lekk, moom mu ngi yore sa benn sandwich di lekk. Fa la commandant bu jigéen bi nekk Wakaam fekk ka fa, ni ko doomu xaraam, imbécile bi, faale ko. Mu dab ko, dóor ko ci mbagg bi, daa ni ko: "Imbécile bi, yow laay waxe." Mu nekk: "Man duma imbécile ba nga naan ma imbécile, ndax sama yaay ji ma jur ba dee dund na ba dee te mosuma wax imbécile." Léegi mu nekk: "Waa, jox ma sa pièce d'identité, ndax yow imbécile nga, xàmmee naa la." Ndax xàmmee naa la boobu mooy temps yi manifestation yi ñu bëggee jël suñu parking bii, fekk ñu suñu dëkk, bëgg a jël suñu parking, bëgg a jël suñu alal boof si, te duñ ko nangu. Si xeex boobu mitti boobu te ñu royoon si xale bu jigéen bu tudd Aji, moom lañ ko ràññee woon si vidéo yi. Moo tax mu nekk: "Imbécile bi, yow xàmmee naa la." Xale bi naka: "Man duma imbécile." Te wax na dëgg, du imbécile, te ay imbécile juruñu ko, ndax amul famille imbécile. Léegi foofu mu nekk: "Jox ma sa pièce d'identité." Ki nga laaj pièce d'identité, mu génn pièce am jox la ko, xanaa ba nga ko bàyyi mu dem. Mu ne ko: "Topp ñu." Mu topp ñu, topp moom, mu topp leen. Bi mu leen toppee ba ci oto bi, ñu ne ko yéegal, mu yéeg. Bi ñu génnee ak moom nag lañ ko jàpp, dóor ko ba mu dee, ñu wàññee ko waat, ñu sànni ko ci parking bi. Bay nag vigile gardien moo ci yam, daal di def alerte, woo nit ñi, ñu ñëw, ñu woote kër ga, ñu ñëw. Bi ñëwee fekk nañ deena bu yàgg, ndax ñoom bañ koy sànni deena, ndax ñoo ko rey. Ñun nag waa Ngor ñoo ngi massawu Ngor gépp, ndax Mari mbokkum Ngor gépp la, ndax Ngor lañ juddoo, fi lañ yoroo, fi lañ màgge, ay maamam. Li ko dal metti na, mu waaye fi ay seex, ay tut tànk yu ndaw te jotew lax ñoom dara. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo war a yor sa kaaraange, buñ demee bay jël nit ñi di leen fitna, di leen rey, metti na, metti na torop. Fu metti yem rek metti paase naka. Ñun nag li ñuy wax mooy monde entier nañu dégg, gendarme yi nañ génn Ngor, nañ ñu aba suñu dëkk. Bu ñuy rey sax dinañ ñu rey suul ñu fii, waaye ñun duñ génn dëkk bi. Ñoom seen bëgg-bëgg yëpp ak ña leen jiite muy état, seen bëgg-bëgg yëpp mooy ñu génn ñu Ngor, parce que ñun ba ñu nekkee, ba ñu juddoogul la ñu bëgg génn Ngor, yóbbu ñu jam ñaajo, suñuy maam bañ ak suñuy bàyyi fi nekkoon. Léegi nag xale tey fi nekk la maam yi daan bañ la ñuy bañ. Fii duñ fi génn tey, duñ fi génn suba, nañ ñu rey. Te li ñu bëgg mooy suñu dëkk nañ ko génn wala duñ si bañ dara. Mari nag ñu koy ñaanal Yàlla fa mu jëm, Yàlla na ko gën a fi mu jóge, njaboot gi Yàlla teg si loxo. Waaye ñun waa Ngor yëpp pare nañ pour gendarme yi rey ñu si Ngor, suul ñu, waaye duñ ko génn, parce que metti na trop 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 trop.
Kon mën nañ jàpp ne ñu yóbbu génn àdduna ak Marie du lenn lu dul coowal suuf li nga xam ne moo fi amoon.
Coowal Ñoom loolu lañ guux, parce que ñoom duñu xeexaa Ngor ba am ndam. Naxar boobu moo des seeni xol, naxar boobu, parce que xoxotal nañu ba sonn, mënuñu si ñun dara. Naxar boobu moom la ñuy venger wu ba tey. Mais nit ñi plage lañ am, dañuy génn, dañuy doxante, dañuy féexlu, parce que Ngor dafa xat, kër yi dafa tàng. 21 heures booy demee di ramasser, di ramasse, loolu amul fen, du yoon. Nañu bàyyee suñu dëkk, ñu génn dëkk bi, abal ñu gendarme yi.
Da ngeen fekk ci moom ay gaañu gaañu wala dóor bi moo ko?
Non, loolu moom aw ma si lu ma leer, parce que jusqu'à présent gisuma corps bi. Dëgg Yàlla mënuma xam ni ne si yaramam, mais daal dañ ko dóor ba mu dee, ñu sànni ko si parking bi, daw dem. En tant que homme de tenue, ndax loolu war na ko rey nit ba pare sànni ka? Ñun nag ñun daw ñu si dara, nëbboo ñu, laaxatuñu. Dañuy wax gendarme yi nañu génn suñu dëkk, nañu abal Ngor, nañu génn, ñun bañuñu si dara. Te lii nii dañ koy topp jusqu'au bout, duñ ko bàyyi. Dañuy porter plainte, dañuy def lépp, am nañ ay kilifa, loolu ñoom seen charge la, mais duñu bàyyi, parce que Ngor fii benn bloc la. Li naqari kii moo naqari ñëpp, ndax ñëpp gis nañ fay ni mu demee. Rayal nañu bee paase, mujjul fenn, mais bii moom si lay doxee rek la ba faw, parce que buñ ko bàyyi bu ëllëgee dinañ osé, duñu fekk suñu biir kër duñu rey. Ndax manifester yi, gendarme yi dundal nañu lu ne, dañ lay fekk ba sa biir kër, attaqué la, jël li nekk sa biir kër, dem seen yoon. Ñu bàyyi yor seen doole duñu fitna, loolu ñun dootuñ ko nangu. Assez, jeex na fi tey.
Marie Gueye bi génn àdduna, kon nañ nga ñëwaat nan la mel, Samba bi nan la mel?
Marie Gueye Samba, Marie Gueye ñëpp la, yamul sax Ngor, ñëpp ko xam, ndax dafa nekkoon ku baax, Ku ouverte, ku duggante ak ñëpp, macha Allah. Loolu la Yàlla def si moom. Ñëpp ko bëgg nag, ndax nitu ñëpp la, ñëpp ko xam, macha Allah. War na am ay six bant, ay seex la mujj am nii instant bii nii. Bébé yi amaguñ sax un an, le 23 lañ war a am un an. Waaye seex yi seen bàjjanu Marie Gueye moom moo leen yore depuis ñu juddu ba tey, moo leen yore, macha Allah.
Dégg nañ ne moom commerçant la woon.
Waaw, su lu nekk la doon yëngu, ndax jàmbaar la woon, daa woon toog, da doon jënd di jaay, di liggéey aussi, macha Allah.
Nga gisee rek ah ni ko ñëpp xamee, Mamadou Samb di rakk si baay bi jur Marie Gueye Samb, bokk ak moom ndey ak baay. Waaw, depuis barke dem ba léegi ñu nekk si aw naqar tiis, maanaam muy Marie Samb. Toog naa ñu naan ataaya, ñu woo ma ne gendarme yi dañ ko malmené, xam nga, yëpp ko seen oto, tëj ko si biir. Il paraît dafa daanu ay rab, ñu tëj ko si biir oto bi, dem def patrouille, ñëw fekk mu sedd si biir oto bi, ñu wàcc ko, teg ko si trottoir bi, dem seen yoon. Nouvelle boobu lañ am, lañ ma jox man. Ma jóg dem hôpital Ngor bi. Effectivement, bi ma ñëwee fekk dem fa, kiñ ma woon dafa dee. Si laa woññeeku pour lijjanti kayitam yi, te xale bi nga xamante ne moom moo ma àndoon dem plage di feexlu. Ma yaakaar ne nag fii Sénégal ñun ñëpp ñoo fi bokk yem, ñun ñëpp am nañ droit bu ñu bëggee féexlu dem place bi ñu bëgg a dem féexlu foofu. Si noonu la ko defee, jëndoon reeram, dem ànd ak benn copinam, toog si plage bi di féexlu. Si noonu la benn rafle ñëw, ay gendarme demandé leen seen pièce d'identité. Copine bi ne ko: "Man day yoruma pièce d'identité, mais yor naa photo sama biir portable." Wan ko ko. Gendarme bi jam ko torse bi, mu ne ko: "Amoo droit pour def ma lii." Mu bàyyi ko dem si Marie Gueye, muy ki nga xamante ne moom moo décédé. Xale bi génn carte d'identité daa ko jox. Bu mu ko joxee carte d'identité, mu xool ba pare nag: "Xàmmee naa la yow." Saaga ko, ne ko: "Doomu araam nga." Xale bu jigéen bi tontu ko ne ko: "Sama yaay jurul doomu arab." Si noonu la waxante ak moom, mu embarque, mu oo ñeneen gendarme, ñu embarque, dugal ko si oto bi. La am si biir oto bi nag xamuñu, xam nga dañ ko def, ump na ñëpp. Mais biñ ñu ko wàccelee, ab neew la ñu tegal foofu. Ma yaakaar ne nag si laajam carte d'identité rek dong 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 dong, xam nga lii war si mën a am ba dee di si topp. Waaw, dem nañ def fi ñu war a dem yëpp, te on va pas s'arrêter là, parce que enquête bi mu ngi nekk en cours, te dañuy porte nañ plainte au niveau du procureur, te yaakaar naa justice sera fait. Waaw, damay wax ne nag ñun waa Ngor, suñu problème mooy genre yi mel nii. Bëgguma nag histoire bi ñu jëmale ko si beneen sens. Waaw, pour le moment nañ focaliser wu si lii, histoire bi ni mu demee. Waaw, ndax administration la si dugga. Waaw, ñun tamit nañ jéem a dox si côté boobu ba démentir ñoom li ñuy wax, parce que autopsie bi dafa wax ne xale bi dafa amoon feebar bu nekk si moom. Man nag ma yaakaar ne tout un chacun de nous ici am nga feebar booy dox waale, moom laa yaakaar. Ah waaw, li may wax ni nag man rek la engagé, loolu laa yaakaar te moom laa gëm. Autopsie bi dafa wax ne ñoom feebar bi ñu gis si moom bi ko rey nii, xam nga li ko rey nii feebar boobu la, mais ñun gëmuñu loolu. Te laaj naa médecin légiste bi nga xamante ne moo nekk foofu hôpital Cité, mu wax ma, mu ne ko man gëmuma loolu devant témoin. Nee na ma nag boo solaatee leneen na nga ñëwaat foofu ma gën a leeralal. Waaw, ndax ay fee la quoi, ñi mu àndaloon Témoigné nañ ne, xam nga, elle a été malmenée par la gendarmerie si seen biir oto. Biñ ko wàccee, dañ ko tëral. Loolu moom am nañ preuve yi moom mu leer nañ. Kon ah lu ñu mënta wax tamit ñoom, xam nga, ça n'engage que yaakaar naa suñu avocat, xam nga, il fera le travail nécessaire, xam nga, pour démentir loolu yëpp. Waaw, te on va pas en s'arrêter là. Waaw, léegi nag deuxième point bi concernant le village, xam nga, man du ma ko digal kenn te du ma fa yebal kenn, santewu ma kenn mu xeex, suñu waa bi santewu ñu kenn mu dem xeex yi. Te yaakaar naa si ab dëkk kii bañ insécurité, xam nga, kooku nit ñi dañ la war a xoolaat sax, xam nga, di la tëj, di la denc, parce que si y a pas sécurité si dëkk, stabilité mënu am foofu. Stabilité bu amul si dëkk, développement mënu am foofu. Kon li ñuy wax nii yëpp, xam nga, man bugguma fenn, parce que dëkk, xam nga, dafa war a am ñu koy saytu si côté boobu, te dama si ànd. On a nag un problème, du ma ko weddi, ak gendarmerie bi fi nekk nii, muy commandant bu jigéen bi fi nekk fii Ngor. Am na ak moom problème, te man du ma mas a am confiance ci moom, parce que dafa am fu ma jaar ak moom. Je le dirai haut et fort, loolu wax naa ko démb, xam nga, section de recherche. Du ma am mas a am confiance ci moom, parce que lu mel nii daf ma dal le 29 juillet bi passé, mu def si lu ko neex, tere ma président, tere ma bind plainte, di ma dawloo, bàyyi ba le jour yi nga xamante ne maa ngi dem hôpital pour lijjanti sama autopsie doom, mu boucler enquête am, jàllale affaire bi. Kon kooku man mënutuma am confiance ci moom, te kooku la dëkk bi amal problème nag fi mu ne nii. Maa ngi dégg na nag il était sur les lieux, elle était sur les lieux si jour boobu. Xam nga, ñun nag bañuñ gendarmerie fi say si Ngor, bañuñ ñu aussi pour sécuriser suñu dëkk bi, parce que li fi xew nii, ku mu tiitalul doo ak nit. Man ça fait 8 ans maa ngi alerté boobu, ñuy waxaguñu li ñuy wax ni say 8 ans maa ngi alerté nit ñi, parce que dama gis dëkk bi fu mu jëmoon. Waaw, léegi nag ëpp nañu ay loxo, parce que man damay dox, ku miin dëkk bi laa, nitu ñëpp laa. Waaw, façon nit ku nekk laay gis dëkk bi léegi, ba tax daf ma ragaloo ba ma tiit toog sama biir kër. Kii xam na li may wax, génnatuma sama kër. 3 jours nag avant sama doom décédé, man le 29 juillet bi passé, interpellé naa le chef du village, muy en l'occurrence Mame Babou Samb. Ma ne ko yéen da ngeen war di oote fi mu nekk nii, parce que urgence la loolu. Allez voir le maire, xam nga, le président des frais, xam nga, ah, le président war ngeen toog ngeen waxtaan, xam nga, si jëm si di sécuriser dëkk bi, parce que lii may gis nii fi mu jëm baaxul. Waaw, 3 jours après si la dëkk bi, ah, si la ma malheur boobu dalee, defuñu ko ba tey nag. Wax ji nag mu ngi bare. Waaw, ñii nga xamante ne ñooy nekk fii di wax ne bëgguñu fi gendarmerie, ku ragal gendarmerie dafa fekk yow la ngay def moo baaxul pour man, parce que gendarmerie mën nga dëkk ak moom doo jotante moom dara. Waaw, ñuy ragal nag am na lu ñuy ragal, ñoom ñoo xam lu ñuy ragal lan la, mais ñun en tant que kilifa fii si dëkk bi, xam nga, nous avons besoin et besoin encore, ah, ci sécurité pour gendarmerie ñëw jàppale ñu fi say. Wasalaam. Si section de recherche rab mosuma dégg ku daanu rab ñu nekk rey na ko, amul. Gis naa ku daanu rab naan paanu ndox ni say clairon. Ki comprend le mot clairon mooy tënu ko ni say te jeexul. Paanu ndox clairon bi mu jógee dafa, bi affaire bi jeexee dafa jóg dem yoonam. Man plongeur la, nuurkat la, damay sa sous-marine apnée, damay wàcc 25 mètres. Gis naa ku daanu rab, xam nga, def si géej loo xamante ne man def ma ko, mu génn dem, dara jotu ko.
Mais maanaam li ñuy tuddee thèse bi nga xamante ni nee nañ mort naturelle la, loolu moom du ngeen ko nangu benn.
Non, mos man te nekk mort naturelle li say Marie au moment, xam nga, bi affaire bi di am, buñ ko bàyyi woon foofu si tefes gi moom mu continuer déguster son hamburger bi mu jëndoon, xam nga, lii du am. Décès bi am na cause, te cause bi ñoom ñoo ko andi, parce que ñoo ko laaj pièce d'identité, mu jox leen, génne leen jox leen lii ko si droit may mu génne jox leen pièce d'identité. Ana saaga, Ba jël di ko embarqué, di ko dugal si oto.
Mun ngeen wax ban heure la?
Ay 21 heures yooyu. Waaw, 21 heures yooyu, waaw. Léegi nag mort naturel moom mënta am fi say yi, parce que am na cause bu ko waral. Xam nga te xam nga ñoom xam nañ loolu, parce que ñu ngi insinuer loolu na am na élément déclencheur bu andi lii say fële en section de recherche.